Ñoo ngi ñuy seetaan. Ada, ma bàyyi la nga nuyoog mbokki Sénégal ñi nga xamante ne ñoo ngi lay seetaan actuellement.
Waaw, grand bi, maa leen nuyu ginnaaw gu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant sama wéeruwaay Maam Thierno Borom daal, di sant ñi fi toog yëpp. Waaw, di sant, waaw, ay général Baye, doomu nday Dame Kara, ay Kanté ak ñi fi teew yëpp. Waaw, te ndax te Ada Fass indi leen fi. Ñëpp maa leen di sant, di leen gërëm. Comme noonu.
Ada Fass, mu mel ni ne tey dañoo ñëw gis la nga woote, mbooloo mi yëpp ñëw fekk si la, nit ñi jóge fu ne ñëw. Wante nag balaa may ñëw si mbooloo mi, dama bëgg rek ñu tàmbalee si lenn li nga xamante ne mënuñu koo ñàkk a tàmbalee, muy tiset bi nga xamante ne moom nga sol floqué ko, ñu gis si koo xamante ne yaa ngi koy rendre hommage. Ma bëgg rek nga dellu sil ma si.
Waaw, tiset bi mooy loolu. Tiset bi sama doomu nday, waaw, Omar Borom Daaru moo ma ko defaral, ma sol ko comme noonu. Waaw, ñu siy rendre hommage Thiat ak Bella. Waaw, noonu la. Waaw, ay doomu Sénégalais lañ comme noonu. Te waaw, dañ fee nekkoon di dundal làmb comme noonu, moo tax ñu leen di rendre hommage. Di leen ñaanal fu ñu nekk, Yàlla na leen gënal fu ñu jóge ak mboolem jullit comme noonu. Waaw, noonu la demee.
Allahumma amin. Léegi Ada, à quelques jours du combat, mel ni ne nag combat bi egsi nañ si ba noppi, supporters yi waaj nañ, Ada Fass waaj na. Yaakaar naa ne ñëpp lu leen tax a ñëw tey mooy Ada Fass, état de forme bi fan la toll. Ada, lan nga may tontu si loolu?
Waaw, edi mooy loolu, xel dal na, wóor na sëñ Bamba, bu doon suba mooy loolu. Man ñaanuma de, damay fokkati. Waaw, arbitre bu sifflé force, damay fokkati li nga yor. Waaw, du ma tàddeel samay supporter si dërëm. Waaw, noonu la demee.
Waaye yow nag jën nga am, jën bu déggoo jën, yaakaar naa ne nag ku ko wax wax làmb, ku ko wax xam ne nag mbër la mi nga xamante ne ni du may adversaire am dara, te it loo ko may mu jël. Ada, ndax xam nga ki nga jël?
Waaw, yow kooku, waaw, adversaire la comme yeneen adversaire yi fi jaar rek, sekkuma ak ñoom ay minutes sax, ay seconde laa sekk ak ñoom. Noonu la demee.
Mais Ada, man li may wax rek mooy Diène, ñëpp xam nañ ne mbër la boo xamante ne nii jàpp ko ba egg ak moom si suuf taxul nga daan ko, ndaxte nag yaram bi foo laal day bëre. Ada, ses supporters ñoom ñoo la wër de. Ada, fan nga toll, wax ma.
Ay jàppanteeg yooyu yëpp duñ fa egg. Arbitre bu sifflé dañ koy forije. Waaw, du yàgg dara, arbitre bu sifflé dañ koy forije comme noonu si suuf.
Faru ji comme nan, dóor mu daanu wala aussi jàpp?
Dallu si stade bi.
Ah, Ada Fass, pare nga.
Waaw, ba bis ba laamu ji tumaloo la waroon doon sax, gone yi xam nga jekk nañ. Te waaw, répété rek la ñu woote woon. Affaire yi mujj ñoo ëpp doole. Comme noonu, waaw, te ñoo ngi koy santeeg Yàlla. Waaw, comme noonu, bayra bi Yàlla du ànd ak sunguf, du ànd ak reen. Waaw, comme noonu. Noonu la demee.
Loolu la. Kon Ada, tey Diène mi nga xamante ne moo ngi toog di la déglu actuellement, moom ak ay supporters am, lan nga leen di wax? Lan nga leen di wax ñoom ñi nga xamante ne jàpp na ne dañuy ñëw jàpp Ada, yëkkati ba si kaw dóor, wala aussi jàpp Ada dóor mu daanu, lan nga leen di wax?
Waaw, ñoom noonu lañ demee, comme que nee nañ ñoom ay kuluna lañ. Waa jénk yi dof yaa ngi Kanté ngi président jénk yi, comme noonu, noonu la demee. Ñoo ko àndee si lépp, maa moom depuis feeraay la ba léegi, ku xamul nag xamul. Noonu la demee, kenn du la wax. Waa jénk yi pare nañ de, ñoo leen si gën a dof fuuf, comme noonu.
Yow Ada, tey su ma la joxoon micro bi, ñaata minute ngay jox Diène? Ñaata minute loo xamante ne Diène bu ñëwul nga fekki ko, ñaata minute nga may wax?
Boo yow seetaana sama ñaari làmb yi jàll, boo boolee ñaari matul une minute, ñaari 19 secondes la, ay 20 secondes, ñaari boo leen boole. Sekkuma ak moom ay minute, ay secondes laa sekk ak moom. Arbitre wàcce na loxoom, dox naa si kawam, dañ koy fori si suuf, ma vidé ko kalok comme noonu.
Ah, kon mi ngi noonu, yaakaar naa ne ñoo ko dégloondoo. Ada Fass mu mel ni ne pare na. Ada Fass mu mel ni ne pare nga. Kon yaakaar naa ne kon fi mu ne nii ses supporters mën nañoo teel a préparé, te ñoom ñu xam ne moom dañuy dem ndogu ji wala aussi dañuy dem njogonalu ji.
Waaw, noonu la demee. Waaw, di lay wax 11h. Waaw, na fekk ñëpp daje midi, bëgg nañ teel a dem stade. Wóor na sëñ Baam, dañoo bëgg a dem ba ñëw doog a añ. Comme noonu, kenn du la wax. Waaw, noonu la demee.
Waaw, dafa leer. Léegi Ada, lenn rek laa bëgg nu dikkal ma si tuuti, muy mbooloo mi ak supporters yi ak ñi nga xamante ne nii gis na ne tey yow foo woote nit ñi dañuy déparé fu ne di ñëw. Loolu lan la? Sànq nee nga ma ne nekkul ren, nekkul dara, mais Ada, lan la? Wax ma.
Waaw, noonu la, li ma la wax sànq la rek. Nee naa la bayre bi Yàlla du ànd ak sunguf, du ànd ak reen. Yenn booy yi ñëpp ñoo ko àndee comme noonu. Booy bu ñu gisoon, waaw, may daw benn kanaara, kenn du ma topp. Booy jàmbaar ji ñu gis may daw comme noonu, loolu tax ñu topp ma comme noonu. Waaw, te mooy loolu, drapeau Yëmbal bi fii laa ko teg. Du laal suuf mukk comme noonu, noonu la demee nag.
Kenn du la wax, day daw rek.
Loolu la. Yaakaar naa ne ku ma toogal si booy yëmbali, même chose laa leen di posé, moom laa leen di posé, moom laa leen di laaj. Mooy secret bi lan la? Secret booy yëmbali actuellement mel ni ne instant da ngeen a të, actuellement da ngeen a jaaxal gars yi.
Waaw.
Lan la?
Demee làmb yëmbal la dëkk. Tey di làmb booy ndaw yi ñoo ko téye. Te rab baa ngi rabu yëmbal bi. Noonu la demee, kenn du la wax. Booy boobu li ma koy wax bëriwul. Saraxam mettiwul, 20 la, 4 5 la. Waaw, noonu la demee, noonu la demee. Petit ngay dóor, grand laay dóor, six rek laay génne comme noonu.
Léegi ah voilà, dégg loolu, yow ak borom daaru, dikkal ma si tuuti.
Waaw, borom daaru mooy loolu. Sama premier combat mbapat, waxuma la ay deuxième ay léegi nii de. Sama premier combat mbapat ba léegi. Waaw, la lañ ko àndee comme noonu.
Te it nag combat bi dem nga seeti ko wala tamit déggante nga ak moom si combat bi?
Waaw, chaque jour fii lay yendu. Ñoo ko àndee si lépp. Wóor na sëñ Bamba. Bu ñuy génn nag, bu ñuy def lépp xaaj bi ak sama doomu nday soose Thiel bu Jóob de. Waaw, ñoom ñëpp ñoo res wàllum, waaw, bagage yeeg yooyu comme noonu.
Dama laaj Diène, Diène na ma aada moom du bagage, damay ñëw rek lijjanti ko si sens yi automatiquement dem. Dama bëgg nga waxaat ak moom Diène, lan nga koy waajal waaye
Waaw, moom na taxaw dëggal boppam rek man. Waaw, moom bu ko neexee bu mu def dara. Prix arbitre wàcce na loxoom, balaag naa ko jippo foosu te day raw rek.
Voilà, mais côté dóor bi aada, ñu bari dañuy naan est-ce que aada dóor bi ñor na? Ndax boobaak léegi aada da nga gën a yokk si côté dóor bi, yokk si côté bëre bi, yokk côté doole. Ban côté la ñu mën a xam ne aada kat moom la yokk?
Waaw, ba ma jugee sama làmb jee, ba ma daanee, li ma leen waxoon. Waaw, tànk yooyu laay doxee. Mbër bu ndaw laa si at yi, mais mbër bu mag laa si at yi. Te ay maa ngi si tànk yooyu. Waaw, noonu la demee. Damaa xamul woon, waaw, fan mooy sam place si làmb, mais léegi xam naa fan mooy sam place si làmb. Waaw, noonu la demee.
Loolu la, dafa leer. Kon léegi yaakaar naa ne mënunoo ñàkk wax si bés bi ak aussi supporters yi, naka la ñu waajalee, naka la ñu war a waajalee ngir dem si bés bi. Mu mel ni ñu bari ñoom ñoo ngi leen di dëkkaloo foo xamante ne dëkkoo leen fa. Ñi nga xamante ne dëkkoo leen fa, ñenn ñi di naan dafa am ñoo xamante ne dañuy rax si seen biir. Lan nga leen di wax?
Waaw, mooy loolu, gars yi di leen woo si fair play rek. Waaw, noonu la demee. Ñu ñëw diree ko ba esaat comme noonu. Kenn du la wax. Waaw, ñu lay woo non à la violence, amul yàqalaate, ñun dañuy fo. Comme noonu. Noonu la demee.
Sa turandoo Ada Fass nan la nekkee di waajal combat bi? Ndax diggante ngeen ci combat?
Waaw, ñu ngi déggante, waaw, comme noonu. Di sant njaago bu Ada Fass. Waaw, boo yee ngi waajeeg tës yeeg lépp. Booy Medina yi di sant waa Abakara. Waaw, comme noonu ñoo leen sant ñoom ñëpp, di leen woo si lamb ñu waajal ko bu baax. Comme noonu.
Mel ni Ada Fass Pokola ak Ada Fass Junior, dafa mel ni gars yi yéen daal yéen la ñuy dëkkal fenn. Loolu lan la? Lan ngeen di tontu gars yi nga xamante ne ñoo ngi leen di dëkkal foo xamante ne nag man gëm naa ne dëkkoo leen fa?
Waaw, ñun ñooñu seen xam-xamu bopp la ñuy wax rek, ci comportement nit la ñuy juger. Waaw, loolu ñoom, waaw, ñun xam nañ kuñ doon. Ñoom li ñuy wax nag loolu ñoom la seen biir, ñoom nañ ko layoog Yàlla comme noonu. Waaw, seen digganteeg seen borom la. Waaw, ku nekk bu demee yaa lijjanti sa bopp si sa borom. Waaw, mais ñun xam nañ kuñ doon comme noonu.
Léegi mënunoo ñàkk a wax si heure bi, ndax heure làmb ji ñëpp xam nañ ne dafa changé. Ndaxte nag bu nu nee léegi 5 heures, 6 heures, ñu ne làmb ji jeex na. Mu war a nekkoon loo xamante ne ses supporters kat normalement 9 heures, 10 heures war na fekk kat ñu teel a préparé dem.
Waaw, moo tax Moo tax man leen ku ndekki ñëwal, bu ñu demee stade ba ñëw doog a añ.
ban message nga leen di lancé waat?
Comme noonu dama leen di libéré si lu gaaw. War na sëñ Bamba.
Waaw, kon nag ah Ada Fass nag dafa mel ni pare nga, ndaxte nag yaakaar naa ne ku dégg Ada tey xam ne Ada Fass noppi na. Nu may def rek xanaa Ada mooy yaakaar naa ne lu nu war a waxtaan bari na, wante tey ñëpp xam na ne da ngay soog a jóge si entraînement, sonn lool. Ma bëgg rek jox la nga lancer message supporters yi, lancer message ak lu làmb, lancer message ñi nga xamante ne ñoo ngi si réew mi yëpp di la supporter Ada, ndax ñëpp xam na ne yow la réew mi di bëggee.
Waaw, noonu la demee. Di leen woo, waaw, ñëpp maa leen woo non à la violence. Waaw, ñu ñëpp dem si jàmm, ñëw si jàmm, ndax bëgguñu bëre ba pare di dem si police yi di wëri suñuy booy. Waaw, noonu la demee. Ñëpp ñoo leen woo si non à la violence. Waaw, mbayaalkat yi nag pare nañ comme noonu. 200 000 ak 300 000 yi ñëpp a ngi si table yi comme noonu. Gone yi woote la ñuy xaar comme noonu.
Ban message ngay tëjee? Ban message ngay tëjee ak sa adversaire? Ban message nga koy wax?
Waaw, noonu la demee rek.
Dafa leer.
Bëgg nga jàkkaarloog sa adversaire. Sa adversaire mi ngi nii janoo ak yow. Dafa leer. Waaw. Ada, mel ni nekk dernière question laa bëgg ñu def ko, mooy nga jàkkaarloog sa adversaire nii dernière, loo koy wax? Diène mi ngi nii janoo ak yow, Ada, loo koy wax?
Jën bu déggoo loo yow na nga ko téye, ñaanuma saraxuma, loo yow dama koy foqati bu arbitre sifflé. Loolu laa am lu ma lay taxawal, dëggal rek. Boo taxawee dëggal sa bopp, dañ lay fori far foosu. Waaw, noonu la demee, maa ngi almu yëpp. Waaw, noonu la demee nag. Di woo waaw lébu yëpp. Waaw, maa leen woo, tund lébu yi nekk Dakar yëpp, fukki penc ak ñaari. Waaw, maa leen woo ñu jàppale ma si làmb ji bu baax. Waaw, ma jàpp Mamadou Alpha Diallo daan ko jël bu rëy comme noonu.
Jaajëf, kontaan nañu. Jàmm si yow.
Waaw, di woo waa Fora, waaw, waa Samsam, Maam Cheikh. Waaw, Maam Cheikh borom jeeñ bi. Waaw, maa ngi lay woo bu waaw nga jàpp si làmb ji bu baax, yow ñoo ko àndee si lépp. Waaw, borom Samsam. Di woo waa ginnaaw raay. Waaw, waa Gétoo comme noonu, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg si loxo Ahmed Bamba. Waaw, mu régeseel ma foofu yëpp. Di sant Dame Kara, maa ngi koy sant bu baax. Dame Kara moo ngi jàpp sama carrière boobu ba léegi, ak général Baye, maa ngi koy sant bu baax, ak tiktokeur yi nekk yëmbal yëpp. War na sëñ Bamba, xarañ bu buubaa tamit. Waaw, day sonn si man comme ne fu nekk dugal na ma fa. War na Seydina Muhammad, ay Adja Fall, Alaaji Sall, waaw, ñoom ñëpp, Seega Traoré, Pape Neymar, Juma, Pape Modou, Dame Seras, waaw, Ahmed Seras, ñoom ñëpp maa leen woo si làmb ñu jàppaleen ma. War na sëñ Bamba. Waaw, Anta Ndiaye tamit maa lay woo si làmb bu baax. Yàlla ngi yàlla Ndakaaru kii mbapat la ba léegi. War na Seydina Muhammad, kenn du la wax, ñoo ko àndee si lépp.
Kontaan nañu, Ada.
Waaw, noonu lay di sant waa.
Ah, jéngi bi li ko waral, jéngi bi li ko waral, dañuy gas ba mu xóot, def si seen ak birig. Dafa day dara jàmm gën amul bandi ñu yóbbu lañ dëgg de.
Waaw, maa ngi woo Sidi Bara borom mixa. Waaw, borom këri seet yi, maa lay woowaat si lamb ji bu baax. Zee bu Zee tamit, doomu nday Sidi Bara. Waaw, maa lay woo nga jàppale ma si ticket yi bu baax. Waaw, man ñaanuma dërëm, wàññi leen booy ticket yi rek. Waaw, di sant tamit Mbaye Niass, di la woowaat si lamb ji. Waaw, kalaamu police tamit. Waaw, boobu ba léegi, waaw, yaa ngay jàpp ma naar. Waaw, ñëpp. Waaw, képp kuy jàppale Ada Fass, ay jumaak ñëpp, maa leen sant di la gërëm, ngeen gën maa jàppale gaan. Waaw, du yàgg dara, wóor na sëñ Bamba, du yàgg dara. Lim ñett mbëri di xëccoo laa wax. Waaw, dama koy indi yëmbal te du yàgg dara, wóor na sëñ Bamba.
Ada Fass, rendez-vous lundi bu soobee Yàlla.
Waaw, lundi dañ fiy dajewaat comme noonu, ragase ragase ba mool yóbbu ma jantal mara borom ciki. Waaw, maa lay sant nga jàppale ma si laamu ji baax. Mor Mbay, maa lay, waaw, maa lay woo si ticket yi. Sayer téer tamit jàpp na si ticket yeeg lépp. Waaw, di la wax nga gën a jàpp si laamu ji. Di sant sama doomu ndey Sigil ak yaayam. Waaw, ak Poutine ak yaayam ak ñoom Talfa fi Deleuze ak ñëpp. Waaw, di sant yëmbal mane bi yëpp. Di sant sama nijaay Ismaïla ak sama nijaay Mor. Waaw, ak sama nijaay Alaaji. Di sant sama maam tamit. Waaw, maa lay, waaw, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, noonu la demee, ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yëgu ma la. Di sant Pape Bey comme noonu, noonu la demee nag.
Dafa leer, kontaan nañu, jaajëf.
Maa lay woo si lamb ji nga jàppale mu baax. Lamb ji spécial la, dama kaa soxla. Woo na sëñ Baam, di woo yëmbal yëpp nañ ma génn jàppale, ragalu ma fu ma jëm. Waaw, Malika benn balaa ñëpp maa leen waaw woo, waa maa ngi woo ñëpp daal, boo limee da ngay juum. Waaw, noonu la.
Dafa leer, kontaan nañu.
Waaw, Ron DG borom mbaaw tamit maa lay woo si lamb ji nga jàppale ma. Ak Ndiaye DG, waaw, comme noonu kenn la wax Ndiaye DG ngi. Waaw, tiktokeur yëpp, waaw, tiktokeur yëmbal yëpp maa leen sant di la gërëm. Woo na seen naa ma ak sama papa Thiel, Thiel bu Diop 2. Waaw, ñëpp maa leen sant di la gërëm. Ay soose ñëpp maa leen, ay Baba Sall ñëpp maa leen sant di la gërëm. Waaw, waa Sikori tamit. Waaw, waa Sikori maa leen sant di gërëm, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Abdou Kaw. Woo na seen naa sama nijaay pàcc bu tamit, sama nijaay si de 205 boobu ba léegi day sonn sama carrière. Woo na Seydina Muhammad. Waaw, sama nijaay si de 205 laa wax. Waaw, boobu ba léegi day sonn sama carrière. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal lu mu bëgg si àddunaam Yàlla na ko am. Waaw, sama papa Diop doo tamit. Waaw, di la ñaanal Diop doo tamit, maa ngi koy woo si ticket yi nga gën maa jàppale. Waaw, yow sama papa nga comme noonu gaan. Waaw, te yow lañ fi am, nga jàppale ñu si ticket yi. Waaw, di Sant waa Géejawaay gi yëpp tamit, maa leen sant, di sant boo limee da ngay juum. Waaw, Dame Junior tamit, waaw, maa ngay félicité comme noonu wala dañ maa jokk fi ni feere yow wala damala almiñooy yooyu daw rek comme noonu.
Jàmm si yow.
Waaw, ak sama papa moo ko kosu tamit, maa ngi koy sant di ko gërëm, moo ngi jàpp sama carrière bu baax. Waaw, comme noonu.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Waaw, noonu la.
Ma defee nag waa.